Mimi Touré, waxoo dëgg. Man mii wax, yow nee nga da nga doon wax nga ne Amadou Ba, yow xam nga, moom xam na. Mais Mimi Touré, yow xam nga, man xam naa. Dangaa wax démb ci conférence de presse bi nga ne Ousmane Sonko bi mu nekk ci kaso bi daf la doon woo ndax moom moo la soxla woon, yow soxla woo ko. Du dëgg. Photo bii ci suuf nag, man la ak Mimi Touré. Mimi Touré bi ñu ko recalé, mënul dem parrainage, parrainage am matul. Bi Ousmane Sonko ne tànn na Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Mimi Touré daf ni nañ ma déglu bu baax. Gis nga ci bis bii, photo bii ci bis bii la mu ni moom dina fexe ba dégganteeg Ousmane Sonko, parce que Bassirou Diomaye Faye mi buñ ko boolee ko Amadou Ba, doyul Amadou Ba ndekki ci élection yi. Amadou Ba da koy dóor ba sànni ko, ndax Bassirou Diomaye Faye amul charisme politique. Mu ni tamit dinaa fexe comme Macky Sall dafa bëgg ñu pousse élection yi pour Ousmane Sonko bokk, te su boobaa moom dafay mën a bokk. Yaa ngi dégg, Abdourahmane Diouf dafay mën a bokk ak ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom candidat spoliés yi. Léegi moom dana fexe pour bu moom bu déggante Ousmane Sonko, dina ko wax ni ko nañu fexe nu ñu pousser élection yi, ndax moom comme Macky Sall dafa bëgg ñee ñu bokk ci. Mimi Touré mooy wax de, mu ni Bassirou Diomaye Faye tey bu fekkee ne dañ koo jël candidat, Sénégalais yi dañ koy xeeb ba duñu ko voteel, te Amadou Ba bu yegsee rek maanaam day ñëw rek jaar ci kaw Bassirou Diomaye Faye daa jàll, te Amadou Ba jubul. Ndax nee na moom Mimi Touré, même ci conférence de presse sax toog na mu ne Amadou Ba li mu yor ci xaalis fan la ko jëlee, ndax moom Mimi Touré moo ëppale woon Amadou Ba ay salaire, te Amadou Ba li mu yor moom Mimi Touré yoru ko. Ñu dégluwaat ma. Beneen bi mooy Mimi Touré dafa ñëwoon bi ñuy def marche bi nga xam ne mooy affaire Covid 19, muy wax ci rapport Cour des comptes boo xam dafa am ñu mu épinglé. Nee na maanaam dafa ci am ñoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan, am ci ñu ci tëdd hôpital. Kon loola, au lieu dañu jël ko war koo jox askan bi, joxuñu ko askan bi. Loolu rapport daf ko bind te rapport daf ko war a leeral. Te moom Mimi Touré, Conseil social économique ak solidaire la xawma, moom Mimi Touré moom moo ko géré woon. Te foofa noonu ña nga fay wax rapport Cour des comptes boo xam ne luubal bu toll ci 202 milliards 136. Pourquoi pas dem bi mu toogee di def conférence de presse, toogul mu leeral askanu Sénégalais yi que rapport bi nga xam ne moo amoon 2021 2023 ci affaire bi nga xam ne moom moo fa jiite woon, ñu épinglé ko ci. Ñu ne am na ci loo xam ne sax dem na ba lu toll ci 150 millions yoo xam ni dañu ko jël ngir jox ko ay presse, ngir propagande, ngir image am ñu génne ko. Ndax moment boobu mu ngi fexee xeex xam ni maanaam li suñu constitution wax, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Moom pour moom dafa nekkoon ci dynamique boo xam ne moom moo war a nekk présidente de la République du Sénégal, pour gars yi ñu salir, ñu defar image am, ràgg ko ba mu set. Ngir loola moo tax ñu ni 150 millions yooyu dafa jëm ci côté boobu. Mimi Touré, pourquoi pas bi mu génnee leeralul ci loolu? Doon jéem a weddi. Moom dafa toogoon mu ni maanaam nañu laaj ba ci Mamadou Lamine Loum, fonds politique képp ku jaar primature amu fa. Démb mu toog mu waxaat décret bi nga xam ne moo indi fonds politique ci biir primature. Ba pare Mimi Touré dafa am loo xam daf ko commencé woon di fen, mu leer ko ne loola du jàll, parce que dañu Ousmane Sonko ñëw na ci Bassirou Diomaye Faye di ko laaj xaalis parce que da koy def ci wàllu politique am. Gaawantu daggaat ko ni maanaam dafa am ay nit ñoo xam ne daf leen cee war a dimbale. Dani nañu dégg, nee na Ousmane Sonko dafa ñëw na ci Bassirou Diomaye Faye di ko laaj xaalis ci fonds pour caisse noire bi pour lu mu defee politique am. Ba pare Mimi Touré nee na kilifa diine yi lay waxal, fonds politique bi ñoom ci lañ leen di jox. Mimi Touré moo ko, parce que waxoon na beneen conférence de presse mu ni fonds politique yi ay cant yeeg màggal yeeg gàmmu yi ci lañ koy jël di leen ci jàppale. Démb nee na kilifa diine yi, fonds politique yi ci lañ leen di jàppale te ci lañ leen di faj bu ngeen feebaree. Fonds politique, ban kilifa diine la faj? Waxoo dëgg. Bi ko ñaareel, da ngeen doon ut fu ngeen tilimalee Ousmane Sonko pour par tilim. Génn naa ci yow Mimi Touré. Abdourahmane Diouf Dem Fatou Abdou Ndiaye dane la yow yaa ni Ousmane Sonko mooy ki njëkk a am fonds politique ci primature, te maanaam décret bi ko leeral, Mimi Touré sax bi mu toogee di ci wax, wax na ci. Nga ne ko lu tax ngay tànn benn boobu rek di ma ko laaj. Yow Abdourahmane Diouf, yow moom xam naa ne bu dee yow ak yow kese, wallaay Ousmane Sonko jarut muy campagne te xam ne day gagné, parce que du ci charisme, du ci technique, du ci population publique, du ci dara loo xam ne yow danañ ko yow booy wax sax ku lay dégg dina xam que ni Abdourahmane Diouf mi, c'est un grand manipulateur et menteur. Dafa am loo bëggoon a dugal ci bopp askan bi ci Ousmane Sonko, far Yàlla dafa ne ci yow Abdourahmane Diouf. Yow tamit, un étudiant, un ordinateur, fan la toll? Loolu da nga cee war a ñëw leeral ci askanu Sénégal. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ñi yor ñaari poste yi gën a stratégique ci réew mi dañoo génn di wax, mooy ki yor énergie ak mine, muy Abdourahmane Diouf. Au lieu de mu ñëw wax ci ñun suñu pétrole bi yokk, li nga xam ne mooy côté carburant li yokk wala li fan lan moo ko waral ak yooyu, mu ñëw mu ne day attaqué si benn homme politique. Keneen ki ci topp mi ki yor forces armées, muy Yankhoba Diémé, au lieu de mu ñëw ci secret défense bi nga xamante ni wala comme man ci moom laa gisee koo xam ne dañ ni ministre bi nga xamante ni tey moom moo yor forces armées dugg ci affaire langue politique chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nga bëgg cee taxaw di wutal sa bopp yoon. Yankhoba, yow par dee nga ci politique. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, poste bi nga yor nii bu la rëccee ci gouvernement Diomaye Faye, sa àdduna jeexal nga, dootoo gérer. Abdourahmane Diouf, yow fi mu toll nii, yow yaa yoroon Awalé ba ngay wax léegi fàtte nga Awalé. Yow dèjà ñi nga àndaloon ba sos Awalé wor nga leen, ñi yoroon coordination yi wor nga leen ngir sa intérêt bopp. Fàtte nga ne Awalé dafa amoon objectivité boo xam ni yow boo mënul dem sax, ëllëg dina am ku fa jógee war a mën a doon président ëllëg, comme ni Ousmane Sonko def Pastef munta dem ba Bassirou Diomaye Faye dem. Mais yow sa intérêt poche moo la ñor, moo tax nga ne Awalé dee na. Man de am na ko doon ànd ak yow, nee na ma kii du gor. Mimi Touré nag, encore une fois ci yow laay delsi. Li nga ne Ousmane Sonko, yow yaa sàkku woon pour déggante ak Ousmane Sonko. Yow Mimi Touré, yow yaa sàkku woon pour déggante ak Ousmane Sonko, te da ngay bëgg chaque jour di yàq Ousmane Sonko ba yàq sa bopp. Sonko ku ko songu sànku. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa parti Baqata, foo leen fekk ñuy ñandu seeni baqata soof nañu, seeni baqata tànqal na réew mi. Yéen maanaam dafa dem ba seeni yuur dafa toj, mënatu leen a téye seeni baqata ndax seeni gàcce. Amuleen lu ngeen wax askan bi. Waa parti Baqata, nuyul leen ma saa baqata ak ferrailleur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir recyclage yi nga xam ne mooy ferraille yi nga xam ne ñoo jógee fu ne, di leen wax ni maanaam mënatu leen a doon oto buy daw, mënatu leen a doon brouette buy daw, parce que ferraille daf ci am matière boo xamante ne bu demee ba ca usine ba da koy jël trier waat ko sànni, du sax mën a doon mbalit, te buñ ko taalee du tàkk. Kon yéen recyclage yooyu noonu du ñun ak yéen ñooy politique. Mimi Touré nag, yaa fi toppoon avant kii jamono jee nga ne Amadou Ba nga daan dal ngir wut place ba ñu jox la place. Fi mu toll nii jamonoy Macky Sall nga ne Ousmane Sonko nga daan dal, tey nee nga da ngaa wëlbati ko waat di dal Ousmane Sonko. Billaahi doo ci am ndam. Barke salaatu ala nabi doo ci am ndam. Barke salaatul fatiha doo ci am ndam. Barke salaatu ala Muhammad doo ci am ndam. Barke seydil walina wal axirina lazi doo ci am ndam. Te li ci kanam rawuti bët. Te nag Ousmane Sonko, yow procureur, da ngaa war a may Sénégalais kenn ku ci nekk loo xam ci nit nga génn nga wax. Bu ñu topp kenn diffamation, nañ ñu may lu nit xam ci nit, lu ko nit toog wax rek, nañ ñu may ñu génn ñu wax ko. Nañ ñu may audio yu ñu yor, nañu ko génne ñu teg ko. Kon dina am ay màggati politiciens yoo xam ne barke Serigne Bamba dinañ jël seeni saak daw dugg géej gi di xuus di dem. Li Kounkandé bëggoon a xar, ñoom ñooy mujj xar géej gi daw génn réew mi. Am ngeen sens bañ am ay article yoo xam ne ñoom ñoo ñu tënk, waaye kon dey di ngeen xam ne Ousmane Sonko du seen morom, te ñun ñi ànd ak ñoom xam nañ lu bari, toog tee ko ni ci pat. Asalaamun minallahi aleykum jamihal muslimin wal muslimat. Sonko ku ko songu sànku.